Sall ni ki démb daal waxtaan na ak moom ngir rek ñu gën a bëral li nga xamante ni moo tukkee ci wàllu wi ni mel. Ba loolu itam Macky Sall bëgg-bëggam ak ab yéenam lenn kese la bi ci biir Sénégal, moo di daal di taxawal ab centre national boo xamante ni moom cinématographie ci lay wala di yëngatu. Li ni mel nag nekk loo xamante ni ak taxawaay gu am solo la bi nga xamante ni dana daal rek maanaam gën a buux li nga xam ne moo di politique bu Macky Sall ñëwal fi la ci diwaanu Sénégal, waaye lépp dala bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum art. Aïcha Thiam.
Ñu dem xooli Vox Populi, daa mel ni suñu maam lañ fay gis, Ablaye Wade.
Bokk na ci kàddu yi nga xam ne daanaka moom tamit jot naa jib ci ndoddam, moo di lu ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di askanu Sénégal. Vox Populi jot na xëy ci wàllu wi ni mel, dala xaw taxawaay boo xam ne bu am solo la. Bu fekkente ni L'Observateur jot na ko feelu ci gën a wàll, dal di dema ci lu ñëwal élection goxaat yi nga xam ne namm nañ ko ci janvier atum 2022. Taxawaay boobu le daal lenn kese moom lay indi ci li nga xamante ni moo nekk seen wàllu doxalin, moo di caution bi nga xamante ni fu mu toll ni tembe Parti socialiste, ginnaaw bu mu dalee fësal bu baax a baax que ni yéeneem ak bëgg-bëggam lenn kese la, moo di bootu ci ginnaaw Benn Bokk Yaakaar ngir rek daal di dem ci les élection goxaat. Ni ki démb daal jot naa amal li nga xamante ni moo di caution bi nga xam ne jot na koo teg, bokk ci li nga xam ne moo di wàccaay élection 2022. Aïcha Thiam.
Témoin tey dafa mel ni muy témoigner si bokk na ci Soham Wardini ak Barthélémy Dias.
Bokk na ci taxawaay bi nga xam ne ñoom tam jot nañ ci yëkkati li nga xamante ni moo ñëwal seen ab kaddu. Moom daal ci la dal di waxee bu baax a baax, dal di xamle bu baax a baax que ni Sud Quotidien moom moo dal di xëyandi ak Témoin Quotidien ci wàllu wi ni mel. Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñooñam daal ñëwal seen ab taxawalin fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Amadou Ba moom dala nekk li nga xamante ni moo di ab coordonnateur ci seen ab taxawalin fi nga xamante ni moo di ci biir Ndakaaru file. Seydou Gueye moom tam dal di dribblé ki nga xamante ni moo di Cheikh Ba fële ci diwaanu Médina. Waaye nag Abdoulaye Baldé mi, Abdoulaye Sow mi nga xamante ni jot nañ ko rek tabbu ngir mu dala wuutu ka nga xamante ni moo nekk Abdoulaye Wilane ci diwaanu Kaffrine la mbir mi dal di xewee. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Moussa Baldé moom tam la ñuy dal di reconduire fi nga xam ne moo di ci diwaanu Kolda. Mame Boye Diao ñu dal di ko délaissé. Waaye nag bokk ci yeneen tànne fi nga xamante ni jot na am di socialiste yi nga xamante ni ñu bare bare dafa mel daal ab jaxasoo dafa am ci seen biir, seen bëgg-bëgg ak seen yéene. Loolu dalu nekk loo xam ne jot naa dox. Kon mu mel daal investiture wala tànne fi nga xam ne ñu ngi koy amal ci élection 2022 yi daal, Macky Sall jot naa tabaale ay nitam ba noppi, mu desandi yenn gox goxaat yi nga xam ne fi mu toll nii coow li bari na lool, waaye lépp dala desandi ci moom mi nga xam ne moo yor sifle gi. Aïcha Thiam.
Ñu dem xooli Tribune yéenekaay, mu mel ne ñaari adversaire yu mag yooyee fa ne muy Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf.
Bokk na ci tànneef yi nga xam ne askanu Sénégal ñu baree bari ñu ngi koy xaarandi ci ñoom, ndaxte ñaar ñi daal amul kenn koo xam ne fi mu toll nii tembe Macky Sall mën nañu naatable li nga xam ne moo di seen jegeñaale. Waaye nag yaakaar nga xam ne jot na ko am ci ñoom, bu fekkee Amadou Ba mi nga xamante ni 2016 ak 2019 jotoon nañ ko tabb li nga xam ne moo di coordonnateur bu Benno Bokk Yaakaar wala APR fii ci diwaanu Ndakaaru, mu dala amal taxawalin yoo xam ne yu am solo la ci yéene l'élection. Leneen loo xam ne jot naa fës moom tamit mooy ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo, moom mi la jegeñaale waaye nekk kóllëre wala wóllëre ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxawalin mu jot ko am, ñaari bopp yi bokk ci ñi nga xam ne gën nañoo fës ci taxawalinu Macky Sall, lu ñeewal tam wàllu gouvernement ak wàllum palum ak doxalin yi nga xam ne mu ngi koy amal ci nguurug Sénégal. Lan moo nekk seen mérite ci ëllëg bi nga xamante ni nguur la goo xam ne Macky Sall war na ko mën a taxawal? Tribune Quotidien moom moo dala xëyndi ci wàllu wi ni mel, dala xam ne bu baax a baax que ni daal bu ñu moytuwulee ñaari adversaire la yoo xamante ni lu ñëwal wàllum wuutu Macky Sall wa sax nag wàllum tabbu premier ministre bi nga xam ne war naa ñëwandi bu ñu weesoo élection locale yi. Lépp daal bokk na tànn fi nga xam ne Macky Sall dina ko dal di amal ci ñaari bopp yi, te dina métti lool ci moom ndax ni ñu ko jegee. Aïcha Thiam.
Ñu dem xooli Le Quotidien yéenekaay, mu mel ni fumée noire ba nga fay xeeñ.
Bokk na ci diwaanu Ndakaaru, bu fekkente ni ab saxaar da dinaa dip am na fu mu yenn waale, ñenn ñi dina leen dal di fàtt ba oxo oxo dina jub ci li nga xamante ni moo di seen nekkin, waaye ñenn ñi dina dal di def ab ouf de soulagement. La ko waral mooy que ni saxaar ba nga xam ne moo leen dala beddi moo di Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ni boo moytuwulee moom rek mooy dala nekk tànnee fukki nga xamante ni moo di Macky Sall. Mbir mi dal dinaa lëmbaajo, waaye nag coow li la muy bëri bëri métti lool. Nga xamante ni moom moo nekk maanaam ministre bi ñu dénk lépp loo xam ne jëm na ci wàllum wér-gi-yaram, boo moytuwulee daal moom rek la ñuy daal di désigner ngir mu nekk fi nga xamante ni moo di ci diwaanu Ndakaaru, fas yéene daal di jàmmarloo ak candidat bi nga xamante ni moo di bu Yewwi Askan bi di Barthélémy Dias wala keneen ak keneen ku mu mënti doon. Daal li teer ba leer leen kese la mooy que ni suspense bu mag bi nga xam ne mu ngi doon ruumandaat ci xelu askanu Sénégal, ñu bare bari daal di jàpp ne Amadou Ba lay daal doon wala ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Dafa mel ni Macky Sall tànneefam daal jot na ko wékk ci ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Kon mu mel daal tembe ki am expérience jëm ci li nga xam ne moo di wàllu mairie, boo moytuwulee moom rek mooy daal tabbu ci li nga xamante ni moo di fili ci diwaanu Ndakaaru ci turu Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag dal na cee bokk tànneefu Macky Sall yi nga xam ne jot naa am foofu la ci diwaanu Kolda, ñaari balde yi ñu daal di désigné. Bokk na ci li nga xamante ni daal moo daal indiwaat beneen coow, ndax Mame Boye Diao ma nga xamante ni jot nañ koo beddi ci wàllu wi ni mel. Tànneef boobule ana lan la mën a jural ki nga xamante ni moo di Macky Sall? Lépp mën nañ koo teg ci ay jaaj yoo xamante ni jot nañ koo sumb, waaye nag mu nekk ab póot moo xam ne bu fuuru rek te ne indi jafe-jafe. Ay ci càmm.
Buñ ci paree, Babacar, dem xooli Témoin yéen kay, dafa mel ni Wardini ak Dias lay témoin.
Ci xëtam gu njëkk la ko dala fësale, mu nekk duel boo xamante ni dina dal di wàcc Soham El Wardini, Barthélémy Dias. Li ko waral nag mooy que ni Yewwi Askan Wi war a amalub tànneef ci ñaari jëmm yi nga xamante ni jot nañoo fës. Waaye nag ci boobee am na koo xam ne moo yor seen sifflet wala rek atte li nga xamante ni moo nekk boobu lépp xeex. Kan la? Mu di Khalifa Ababacar Sall, moom mi nga xamante ni moo dala jiite Taxawu Sénégal wala Taxawu Ndakaaru. Ñoom ñaar ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk taxawaay ba nga mosoon.
A am ba léegi mooy daal di desandi di wéy ci li nga xamante ni moo di nekk ci ndodd ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall ak jàppale yi nga xamante ni jot nañ ko am. Ani Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, fan rek la ñu dala toll ci li nga xam ne moo di boobule tànneef? Ana tey jii Soham El Wardini moom tam bëgg-bëggam ak yéenam ba léegi mu ngi durcir ci li nga xamante ni moo di boobule combat. Moom jot naa fësal ni ki démb ci jàpp na lu ñenn ñi nga xamante ni bokk na ak ñoom Taxawu Sénégal ne yéenam ak taxawaay bi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall war na ko am ci li nga xam ne moo di ndoddam moo di rek daal di koo tabbu au détriment ki nga xamante ni moom moo nekk Barthélémy Dias. Moom mi dala fësal bu baax baax ka ni amul dara loo xamante ni mën na ko tere nekk li nga xam ne moo di candidat fi li ci diwaanu Ndakaaru. Waaye daal la ca leer ba leer mooy que ne daal Yewwi Askan bi jot nañoo tabbu seen nit, Barthélémy Dias moom la jot a nekk fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru ak ñeneen ak ñeneen. Kon mu dese ni tembe ak nga xam ne moo di Khalifa Sall ngir mu ñëw ci tànneefam digganteem ak Barthélémy Dias ak Soham El Wardini, Aïcha Thiam.
Dafa mel ni ci Soham Wardini boobu la ñuy desandi. Walf Quotidien moom la xëy fësal.
Ci xëtam gu njëkk daal dina fàng fàngaaral la nga xam ne moo di ab nataalam, bokk ci kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati ni ki démb, mel ni ne koo xam ne daal da doon ñaax askanu Sénégal tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum investiture. Ni ki démb daal Soham El Wardini jot naa xam le ne bu baax a baax ka ni li ni mel ab compétition la boo xamante ni lu mënul ñàkk la, waaye nañu delloo suñu xel ci suñu borom, dala xoolaat bu baax a baax jëfin yi ak doxalin yi nga xam ne moo ngi am ci lu wàll maanaam xarala yu yees yi ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko jot a yëkkati. Neen daal lu mënti weesu lépp li na nekk loo xamante ni lu ñuy jàll lay dala doon mu dal di desandi ak i nit ak li nga xam ne moo di seen ay relation. Ku nak tembe nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moo di doxalin bi, waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo di kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati, ndaxte fu mu toll nii tembe mën nañoo jàpp ne moom mi nga xam ne moo di Soham El Wardini accusation wala ab déception dëgg moom rek la fas yéene dala amaji ci li nga xamante ni moom dala rek wàcc. Ku mu mel ni coow li nga xamante ni jot naa juddu, moom Soham El Wardini daal yëg na ko bu baax a baax, te li ci nekk lépp mooy que ni yéene moo ñu daal di ko rek tegandi ci suuf ngir daal di indi li nga xam ne moo di jàmm ak salaam, waaye tam ab déggoo goo xamante ni dina ko rek mën a may moom mu daal di présenté waat fi nga xam ne moo di élection locale yi, Aïcha Thiam.
Dafa mel ni local yi ci la enquête xëyande defaat ki ci kanamam muy Soham Wardini.
Ay kàddum la dala yëkkati daal di ko fësal ci askanu Sénégal ni ki ëllëg daal, waaye nag jot naa naqarlu lenn li nga xamante ni moo jot a wàcc, waaye nag teewul ci kàddu yi nga xamante ni mën nañ koo jàpp tam bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di ñi nga xamante ni ñoo dal rek maanaam beddi li nga xamante ni moo di wàllum palum ci la daal di indi li nga xamante ni moo di ab leeral, maanaam kàddum ak li nga xam ne moo di yéenam wala gis-gisam. Moom Soham El Wardini mënul nangu benn yoon rek ñu daal di amal li nga xamante ni moo di ab forclusion, ndax da nga xamante ni fa la mbir mi daal di demee. Bu fekkente ne da nga laaj ab doomu aadama mu daal di indil li nga xamante ni moo di ab tontu, waxtaan ba déggoo waroon naa mën a am ci seen biir, ndax moom ba léegi mu ngi daal dëggal boppam ne biir Yewwi Askan bi fa la dala bokk. La ko waral mooy que ne leaderam di Khalifa Ababacar Sall moom tam ci biir kuréel la dala bokk, ku nag kenn du ko dal rek beddi ci li nga xamante ni moo di wàll wi ni mel. Ñu dal di xaar ni fan la wane di mujjee ki gëtam en attendant l'enquête Enquête quotidien, Aïcha Thiam.
Ñu dem xooli suñu maam fan la mujjanteeg lii di wàllu Dakar.
Wàllu tànneef moom la war a amal moom mi nga xamante ni moo di maître Abdoulaye Wade ci li nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Pëcc xoo bi nga xamante ni jot naa judduwaale petit mini mel daal, ku ca naan ku ne di nga dal di rus bu fekkente ni robinet jot naa ibbi loolu, ndax du moo dal ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade ba mu dal di nekk ci ab tekkaar tekkaaral ngir rek dal di xaarandi tànneefam kan rek lay war a mën a nekk. Vox Populi moo dala xëy di ci wàllu wi ni mel ne njomboor mi nga xamante ni jot naa wàcc wàllum askanu Sénégal, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu doxalinam ci wàllum politique ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko ci am jeu bi ni mel, dafa mel ni moom rek la bëgg a wàccee ci wàllum tànneef bi ni mel. Wàllu Dakar wala wàllu Sénégal bi nga xam ne jot nañ ko taxawal ñoom Parti démocratique sénégalais ba ndëgg ni fësala guñu benn yoon ki nga xamante ni moo di seen ab candidat, waaye lam ci mën a dum daal Abdoulaye Wade am na loo xamante ni mu ngi koy rek ruumandaat ci suuf, te kan lay war a mën a doni lañ ci mën a am ba am ko ci daal mooy que ne ab jeu boo xamante ni Wade njombor mën na ci génne ab résultat bu mucc ay ci Thiam.
Suñ ci paree dem takki daal lay dugg ci biir stade bi xooli Sadio Mané ci Liverpool.
Fa la daal di rek maanaam fësandi ak doxalin ba nga xam ne amaloon nañ ko ñoom ñi nga xamante ni daanaka ñoo di Liverpool, ak doxalin yi nga xam ne tam ñu ngi koy fësal ci championnat bi nga xam ne moo di Premier League. Mu dala fësal ci xëtam gu njëkk moom Stade Quotidien nataalu Sadio Mané, boole ci jàngat boo xam ne bu am solo la. Dafa mel ni Liverpool at ya mu doon dale wane boppam ngir rek gagné li nga xam ne moo di championnat wala Ligue des champions ren ji dafa mel ni noonu la daal di débuté, ndaxte mooy unique club bi nga xam ne fu mu toll nii tembe ci diwaanu Premier League amagul li nga xamante ni moo nekk akub défaite. Waaye nag lu ñëwal ñi nga xamante ni am nañ défaite bal dinañ càcc ka nga xamante ni moo di seen coach moo di FC Barcelone daal dañoo dàq waxeet ka nga xam ne moo di seen coach di Ronald Koeman. Waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo di bal bu rond bi ànd ak or bi ñu war a joxe ci àdduna wërngal këpp, kenn nit kese moo ko war a jël que jiitu war a daal tembe fi nga xamante ni moo di ci bool bi course. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot naa fës ci Stade Quotidien, moo di ki nga xamante ni moo di Lewandowski ci kanamu Messi ak nga xam ne moo di Benzema. Waaye daal niki démb mbéj ak juróomi baaraam lañ ko dal defal, mu di ab défaite 5-0 digganteem ak Mönchengladbach, Aïcha Thiam.
Daa mel ni famille Noski la ñuy des suñu làmb fësal li di Reug Reug nag tey mooy défier kii di Pudzianowski.
Démb bi mu yëkkatee ay kàddum ci li nga xamante ni moo ñëwal combat Pudzianowski ak nga xamante ni moo di Bombardier, niki tey jële daal moom daal dinaa fësal ne bëgg-bëggam ak yéene moo di rinkumante ak nga xam ne moo di ki rinkum Bombardier ba mën a rënjëx. La ko waral mooy que ne daal moom daal dinaa jàpp ne li ni mel mënul ñàkk la ci li nga xam ne moo di ab combat, waaye moom mi ne daal bu ñu ko dal di rek maanaam géewal ak nga xam ne moo di Pudzianowski dina daal Rek wane bu baax a baax li nga xam ne moo di dooleem. Te la ci gën a fës nag ci wàll mooy kenn daal ci diirum 3 minute dong ba ñu daal di wàccee ki nga xam ne moo di Bombardier, ci la koy daal di kaw moom tamit. Aïcha Thiam, li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy ndoor.
Reug Reug moom dafa wóolu dooleem wala dafa nekk di nelaw yeewoogul? Nee na dina ko daan en moins de 3 minutes.
Ah, wóolu boppam rek.
dina ko Dóor dóor yi amul fenn.
Wóolu boppam rek.
Noonu la, góor da ngay wóolu sa doole. Donc mu ngi noonu, revue de presse bi, yaakaar naa ne neexoon.